Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76, vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا محمد وعلى آله ومن اقتفى بآثاره إلى يوم القيامة. وبعد، أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا بتحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ñuy siifar ci seen chaîne bi ñuy tuddee La Dépêche TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen joxit seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak sutura gu sax dàkk. Di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala, koor gi nga xam ne commencé nañ ko, yal na Yàlla may ñu kattan gu ñu ko mën a mottale, yal nañ bokk si ñu koy woor ba mu jeex takk. Ànd ak loolu lépp nag, lépp lu ci sunu Borom digee bum ñu rëcc, lépp lu mu ci digee yal nañ ko màng ñun ak sunu njaboot ak mboolem jullit yépp. Di ndokkeel al umma islam bi yépp ci weeru màgg wi nga xam ne weeru ngëneel la, weeru njéggal la, weeru yërmande la. Di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ñëwaat tey incha Allahu rabbi àndaat ak yéen seen quatrième numéro ci seen waxtaan bi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Mbokk yi, gannaaw suñu troisième numéro, li nga xam ne waxoon nañ ko ci leeral ana kan la koor war, ak itam kañ la koor di war, ak itam nan la nit ki war a yéene ci njëlbeenu koor, gannaaw bu ñu leeralee loolu. Tey nag dañuy ñëw rek dellusiwaat gannaaw bu ñu xamee koor, ngëneel yu yaatu yi nga xam ne lamboo nañ ko ci waxtaan yi passé, wala lenn ci ngëneel yi nga xam ne lamboo nañ ko ci waxtaan yi passé. Dañuy ñëwaat tey nag ci aji xoor ji, fa tabarakallah. Gannaaw bu ñu xamee ne sunu Borom bi moo farataal ci ab jullit mu taxawee lii di weeru koor, ca xoor bëccëg ya, guddi it mu sunnaal ci moom naafile ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne: inna Allaha tabaraka wa taala farada siyaama ramadana alaykum wa sanantu lakum qiyaamahu, faman saamahu wa qaamahu imaanan wa ihtisaaban xaraja min addunubi ka yawmi waladatu umma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na farataal na ci yéen, sunu Borom tabaraka wa taala farataal na ci yéen xoor lii di weeru koor, te mooy ñàkk a lekk la ko dalee ci fajar gada xare ba fi jant di soyee. Sunu Borom moo ko farataal ci ab jullit ci benn weer ci at mu nekk ci 12 weer. Waaye it naka noonu it la sunnaa la ci yéen ngeen di taxawee guddi ya ci di ko dundal ci diggante ay nawaafil Diggante ay tasbihaat, diggante ay tahlilaat, diggante ay qiraatul quran, diggante ay taqdisaat, diggante ci xeetu jëf yu baax yi ak xeetu sabbal Yàlla yeeg bàkk ko, yoo ci mën a def rek guddi yëpp fa tabaarakallaa, waaye rawatina lii di taxaw naafila. Sunu borom moo sunnaal kon taxawaay boobu ci li nga xam ne mooy guddi weeru koor, naafila ak jëf ci mboolem jëf yu baax yi. Mu ne nit ki su fekkee ne def na lii ñu wax, te mooy xoor na bëccëg yi guddi yi yëpp, mu koy dundal ci taxawee ko ci taxawaay bu rafet a rafet, ci def ko rek te Yàlla dong tax, waaye deful ko ngir ne nañ ma ci gis, deful ko ngir ne nañ ma dégg ne hee, kii kay ku mën a jàng alxuraan la, waaye deful ko ngir bëgg ne nit ñi di nettali ay jalooreem naan hee, kii di guddi gi du nelaw, waaye daf ko def rek li wajhillahi alkarim, da ko def ngir jëmm Yàlla sunu borom ja nga xam ne ni moom moo santaane lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne def na lii, bu weeru koor wi jeexee, dangaa nekk koo xam ne ku set wecc ci nga ci bàkkaar, ba mel ni koo xam ne ni bis bi la sa ndey juree woon. Si gàttal daal, buñ doon wax, dañ naan sa compteur bàkkaar dañ koy mettre en zéro. Mu mel ne tey tey ji ngay door a juddu, indiwaale woo bàkkaar, su fekkee ne nit ki taxaw def na taxawaay boo xamante ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu ne su boobaa bu weeru koor bi di dem, dafay raxas ay bàkkaaram ba mel ni compteur bàkkaaram dañ ko mettre en zéro, nga xam ne amatul benn bàkkaar. Waaye mbokk yi, lii yëpp wax ñi wax nag, buñ xoolee danañ gis ne yonent bi it artuwaat na wala avertiraat na ñi nga xam ne ni mooy aji xoor yi. Mu mel ni it lii ñuy wax yëpp nekkul ne ku xoor ku nekk rek am ko. Ana ban taxawaay ngay am ci koor, weeru koor, ba tax nga mën ko am? Ak itam lan ngay moytu ba tax nga ne lii ñu wax yëpp ak fargu bàkkaar gii ñu wax yëpp mën lay dikkal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne: "Rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu." Mu ne bëri waa na koo xam ne nii taxaw na guddi weeru koor wi yëpp, guddi yëpp mu dundal ko, waaye bëri waa na koo xam ne it bëccëg yi yëpp fa tabaarakallah woor na ko, ratuhu ci benn fan. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri waa ne aji taxaw joo xamante ne nii ci guddi weeru koor mooy rubba qaimin laysa lahu min qiyaami illa sihr. Bëri waa na koo xam ne it taxaw na ba guddi weeru koor yi yëpp di ko naafila, wala mu cay jàng alquran comme niñ ko waxee woon, wala mu cay tudd Yàlla, wala mu cay zikkar, wala mu cay def xeetu mbaax yi, wala mu cay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri waa na ko ko def ba weeru koor wa jeex, te maanaam jëlewoo ci lu dul coono ñàkk nelaw guddi rek, ab coono koo xamante ne taxaw na taxawaay boo xam ne ni coono rek la si jëlee, waaye jëlewoo ci benn tiyaabo. Loolu nag mbokk yi, bu ñu xoolee dañuy gis ne dafay delluwaat ci koo xam ne la muy def Yàlla taxut, te mooy intention boobu ñu doon wax suñ troisième numéro. Kon da ngay gis ne kooku kii jëf dafay fekk ba muy jëf maanaam Yàlla taxut, xëy na mu ngay jëf ngir ngistal, wala mu ngay jëf ngir bëgg nit ñi wax ko, wala mu ngay jëf te Yàlla rek taxut. Kon su boobaa nag loolu rek la ciy jëlee, maanaam haba mansuur, jëf la joo xamante ne dafay wëlbati ko rek nekk ngelaw lu naaw ci jaww ji. Loolu nag ab jullit bu nekk nag war na koy moytu. Ñàkk a lekk, damay wax ne ni mu méttee, ñàkk a naan, damay wax ne ni mu taree, rawatina nga def ko lu jege 14 waxtu, waaye rawatina ñi nga xamante ni zone yi ñu nekk dafa tàng lool, nga xam ne nii bu nekkul weeru koor mënoo toog 30 minutes boo naanul ndox. Weeru koor ñëw nag nga taxaw temm ci lu la sunu borom sant, nga def ko ba noppi nag, te fekk ba nga koy def Yàlla taxut, wala da nga koy def ngir ngistal, jëf jooju yëpp nekk ngelaw. Loolu nag ab jullit war na ko moytu. Loolu nag su ko defee kenn ku nekk si ñun war na koy moytu. Lii waral loolu lépp nag mooy jullit boo xam ne comme ni ñu ko waxee da intention duutoon ni Yàlla toog mu tax, waaye dafa doon def rek ngir ne ko nit ñi wax. Beneen bi ci des itam mooy daf doon jëf, te jëf ji muy jëf li ko lislaam sant ne na ko bàyyi, bàyyut ko, lim ko digal ne na ko def, defut ko. Yonent bi waxaat ci beneen hadis ne: "Man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi haaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, aw kama qaal." Nee na képp koo xam ne ci yéen dafa xoor, te xoor gi mu xoor terewul koo bàyyi wax lu bon, terewul koo jëw, terewul ko rambaaj, terewul ko naafeq, terewul ko def xeeti jëf yi nga xamante ni làmmiñ dana koy wax, terewul koy wax waxi mbóosur, terewul koy maanaam kooram gi daal tënkut ko ci dara avant ak koor gi lam daan defee ak bi ñu koor gi ñëw yëpp benn la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni maanaam koor terewul laa def ñaawteef, terewul laa dox dem fu bon, maanaam taxul laa tënk sa cër ci lu neexul Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa bàyyi lekk, Sa bàyyi naan, sa bàyyi mboolem li la li koor di bàyyiloo doomu aadama, mu ne yow sa bàyyi googu, sa ñàkk xoor googu amul njëriñ, ndax itam tënku la sa bopp ci li nga xam ne moom la sariya bëgg. Ku ne benn nga ne ñaar, ku ne ñaar nga ne ñett, ku ne ñett nga ne ñeent. Fu wax gën a ñaawee nga jaar fa, yëgoo ne yaa ngi koor sax. Kon su boobaa boo ko yëgee, soo ko yëgut, maanaam ñàkkoon a xoor sax moo gën ci yow, ndax coono bi nga ciy jëlee, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, mën na laa jural sax feebar. Ànd ak loolu lépp nag, bu ëllëgee yawmal qiyaam sa jëf dafay nekk jëf joo xam ne haba am mansuur la. Loolu nag moo wax léegi mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Képp koo xam ne bàyyiwu la waxi neen, bàyyiwu la waxi mbuusar, bàyyiwu la waxi caaxaan wala di ko jëf, Yàlla sunu borom ne na awma soxla ci sa koor gi, awma soxla ci sa ñàkk a lekk, awma soxla ci sa ñàkk a naan gi. Li tax ñàkk a lekk ak ñàkk a naan gi dafa waroon a am lu ko accompagner ànd ak moom, te loola bàyyiwu la ko. Kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom soxlawut googale koor. Kan mu mel ni mbokk yi, li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa rek di jéggalu mbokk yi, di leen joxaat rendez-vous suba incha allahu rabbi, bu ànd ak dogalu sunu borom, dana ñëw ak yéen ci li nga xamante ne nii li ñuy tuddee mubtilaati sawmi, mooy ana lan mooy yàqu koor ak li nga xam ne nii du ko yàq. Lu si jub si Yàlla la, si dëng ngeen jéggal ñu ko. Yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax seet la ci gën a rafet ñu topp ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.